Boo munul baale, na nga fayu lu toll na liñ la tooñ. Te waxuma la Ousmane Sonko la ñu tooñ, mais Sénégal gi yëpp la ñu tooñoon.
Si jamono jooju.
Waaw, parce que Sénégal moo génnoon bëgg ne hee, lii ngeen ñuy def doy na sëkk. Ñu ne ñun duñu génn, te ñoom fàtte nañ ne ñun ñoo duggoon ci suñu urne votel leen. Man de li ma waxoon benn sama benn yaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Ndeysaan, bi Macky ñëwee mu ne Sall, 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 Sall. Mère ma nekk, ma ne ko mère, mu ne ma ne ko billaay Sall, Sall bii da nga mujjee toog di jooy. Yàlla atte, Yàlla atte ñu même pas un an. Mu ne ma xanaa yow wali yi nga? Ma ne ko ah, lu tax? Mu ne ma kii baaxul. Ma ne ko teel na de kii. Kii kay Yàlla mbir mi gàtt. Parce que bu guddee rek gor ñi torox.
Am na solo. Ñu avancé si waxtaan bi ak lu soxal nag bi la yoon génnub Mbappé bu Pastef, Ngagne Demba Touré ak aussi directeur agence d'électrification rurale di Jean Michel Sène. Démb génn nañ def ay révélation yu doy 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 waar si ki fi nekkoon ministre si jamonoy président Macky Sall, muy Thierno Alassane Sall. Daanaka poñ yu bëri joxar dinañ ko indi si seen gis-gis ñoom itam. Mu mel ne daal Dabo, waa Pastef dañoo bëgg a def yorin góor gi maanaam ab soow, parce que su ma waxee loolu, ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour si jamonoy Macky Sall dafa génn def conférence de presse, wax si wàllum FMI bi, wàllum koppar gi, actualité réew mi. Thierno Alassane Sall moom itam génn indi ay leeral si génn premier ministre korok sa Assemblée nationale démb. Ñaari ñooñu di Ngagne Demba ak Jean Michel ñoom it génn di indi ay leeral. Est-ce que foofu lañ leen doon xaare, surtout nag si maanaam ku si nekk si domaine bi nga nekk, mën naa ne bokkul ak sax domaine bi nga xamante ni moo nekk actualité bi nga xam ne moom la ñuy pamti pamtee si biir Sénégal? Maanaam li ma bëgg a wax foofu, Jean Michel Sène moom wàllum électrification la yore, yorewul wàllum pétrole bi. Également aussi Ngagne Demba moom it yorewul wàllu woowu noonu. Mi ngi si beneen fànn. Est-ce que exposé wuñ leen publiquement rek pour que maanaam ñu gën a gëmloo manipulation daal? Est-ce que manipulation na làquwul si ginnaaw pour jéem a démentir sortie bu Thierno Alassane Sall ak aussi Pape Malick Ndour, ancien ministre?
En tout cas moom Ngagne Demba Touré ak Jean Michel ay référence lañ ci réew mi, te damay ñaan Sénégalais yi, surtout xale yi, nañu roy ci ñoom.
Lu tax?
Bonne question. Jean Michel, dégg nga démb li mu wax. Man gëm naa ne yow sax journaliste nga bokk, da nga fi toog rek di wax, parler pour parler, mais xam nga ne démb toog nga si salle di tàccu. Abdou Aziz, non, démb tàccu nga, parce que démb dégg nga mbir mi leer na naññ naññ seen sa nopp. Benn ñaareel bi, damay deltuwaat gannaaw tuuti. Ablaye Wade daan na wax ne xale bu la tooñee danga koy jéggi duma baayam.
Baayam.
Moom taas. Parce que taas daf ko topp nag. Moom taas li ñu naan taas ci wolof. Taas boobu daf ko topp. Taas bi mu ko dàkkee bi ko bana gannaaw 3 ans. Nekkoon na fi ministre 3 ans, pendant 3 ans.
Moom moo démissionné parce que dafa
Non, déglu ma rek, dañ koo dàkk. Dañ koo dàkk, non, dañ koo dàkk. Te bul fàtte ne taas moom. Moom moo fi jiite woon ñi nga xam ne nii mooy cadre des APR, alliance de kii APR. Seen cadre yi. Moo leen fi jiite woon.
Pourtant.
Déglu ma rek. Moom moo leen fi jiite woon. Kon moom bilan Macky Sall, lépp loo xam ne nii Macky Sall def na ko, moom am na lu mu ci suukar wala am na lu mu ci xorom. Démb moom Mbappé.
Ngagne Demba.
Ngagne Demba.
Waaw.
Lu mu wax ci li nga xam ne ni moom mooy contrat minière ak énergie yi nga xam ne nii moom taas moom moo ko yóbbee Sénégal ba tey mënuñu ci laal un franc. Moom taas. Jean Michel.
Réew mi nag, séeréer yi moom jamono ji moom ñoo aaye, macha Allah. Sama jaam yi moom, sama jaam yi moom jamono ji moom fi ñu teg seen tànk baax na loolu, macha Allah. Yal na leen Yàlla lafal cat.
Amiin.
Jean Michel, li mu wax ci ASER, ci contrat yi nga xam ne ni moom moo fa nekkoon, te taas ji war taas moo ko doon signé, ASER waroon ci bénéfice wu, maanaam fu ñu war a électrifier 20 villages, moom mu def fa cinq villages, te xaalis bi kenn gisatu ko. Nga defee ne loolu njiit bu baax la, njiit bu rafet la, wala njiit bu maandu la? Moom taas, lépp loo xam ne nii xew na tey ci Sénégal, def ne République de valeur la parti bi tudd. Na jàpp ne amatul valeur ci Sénégal.
Ah.
Non, bien sûr, parce que taas bi ñu ko dàkkee.
Moom valeur, est-ce que amu ko ba mu démissionné?
Non, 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 gis nga bi ñu ko dàkkee, mbir mi ñëpp la metti woon, parce que valeur bi nga xam ne nii moom la doon incarné, dañoo jàppoon ne mu ngi ci moom.
Ministre sax, l'actuel premier
Moo tax it ma ne, parce que mooy li ma la wax rek, parce que nit ñi liñ ni li tukulóor di wax rek, ñu maanaam baat mun naa ko indi ci wolof sax. Ñu seen la bëgg la, loolu ci taar la, mais ñu yàgg ak yow sopp la ci jikko la. Taas nag dañ ko doon seen rek bëgg ko ci taaram boobu, ndekete booba jikko ji jikkoy kaña la ci biir saaku gerte. Bi ñu yàggee ak moom, xam nañ ne kii laa ilaaha illallaah, kii ndokk bi ko Macky Sall dakkoon, bu ko dakkutoon lambay ñaaw. Ndax donte lambay ñaaw na ba pare, mais da doon gën a ñaaw. Gis nga taas, li ma koy xelal mooy na delluwaat tuub.
Tuub.
Waaw, jéggalu Sénégalais yi, mu ñëw raser derrière ñi fi nekk, ñu jàngal ko jub, parce que am na xam-xam de, mais jub moo ko dese.
Xam-xam moom yaakaar
Waaw, mooy li ma la wax rek, jub moo ko dese. Te xam-xam nag li koy mottali mooy jub. Na ñëw école de parti Pastef, ñu jàngal ko jub naka lañ koy defee. Su ko defee ak li ko Yàlla dénk ci xam-xam, bu ko mottali ko jub boobu, Sénégal dina ci bénéficié wu te kenn du ko jéppi.
Léegi ñoom wax nañ, gis nañ scandale bi amoon si ASER, ba tey mbir mi am na lu fa leeragul. Est-ce que kii tam gënul woon nekk priorité Jean Michel mu indi foofu ay leeral, waaye du jël place su Birame Souleye, ma ko mënee wax noonu, parce que moom mooy directeur.
Birame Souleye nekku fii ci réew mi.
Waaw, mais moom moo yore fànn wi mu doon wax si wàllum mine bi.
Man dama jàpp ne démb bu fi nekkoon, moom dina ko doon fekkee ci sama xalaat nag.
Dina ko def.
Waaw, sama xalaat.
Waaye lu tax waxul wax si lay ëppul woon priorité, maanaam si li nga bew si béy si sa wewu tànk. Bala ngaa bale xanaa ëtt bale néeg, est-ce que loolu gënul woon?
Mais li nga xam ne ni mu nga gis démb, te gars yi souligné ko ci tuuki duna ci njaaxum, ci ay contrat yu ñu fi signé, man dama jàpp ne Sénégalais yi li ñu bëggoon a xam, maanaam dañoo bëggoon a xam rek, ak ku leen ko mënta xamal nañu xam. Te ñi leen ko xamal tamit, ñoom xeebuñu leen, Sénégalais yi xeebuñu leen. Nee naa la ay xale la yoo xam ne nii référence lañ. Te genn nag kenn mosu leen jéppi de. Te maa ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla sàmm leen ba kenn du leen jéppi.
Amiin.
Parce que réew mi nag moom, Yàlla bu fi nit def lu ñu lay xeebe.
sortie bi Lu ñu lay xeebe, amiin.
Parce que loolu dafay topp sa famille, topp sa askan, mun naa ne sax topp sa gox. Te kenn ku nekk dafa am gox boo xam ne ni ñoo lay safoo balaa nga doon Sénégalais d'abord, wala balaa Sénégalais yi di la safoo. Da nga nekkoon ci kër, ñu lay yar, ñu jàngal la, nga màgg, ñëw Sénégal gi yëpp nga leen di servir. Kon yow boo góorgóorloo tuuti rek, jaamu Yàlla boobu xamoo tiyaaba yi. Te lépp luñ la fi fay, fayu Sénégalais yi jaajëf boobu moo ëpp solo.
Ndax itam génnu démb bi gënul woon nekk soow, parce que personnalisé nañ débat bi, loolu moom il faut ñu nangu ko. Wax nañ si kaw Pape Malick Ndour, personnalisé débat la. Wax nañ aussi daanaka ñoom Thierno Alassane Sall moo leen taxoon.
Mais ñoom conférence de presse lañ doon def, conférence de presse. Yéen kay ku déglu ma rek. Xam nga yéen moom ku janoog yéen, boo woowee nit ñi ñëw leen.